Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ñàkkum ndox mu dem ba mujj tar lool ba yegg ci Umar. Sëriñ Abdourahmane Mbacke bu Afia moom nag moo ni yëf yi ak tayeef da cee am, ndax sabotage la. Ndox mi am na bu baax a baax, te jot na nag ñu xamal kilifa gu mag gi li xew ci yëf yi ba mu sàkk ci pexe. Ñu déglu ko moom Sëriñ Abdourahmane Mbacke ci micro Pape Mbaye Diaw.
Am na ñu may dégg sax problème mu am ndox. Dakar ñi dañuy fay facture te teewul du am ndox. Thiès ak Mbuur ak fépp si yem si Sénégal. Solution bi mooy nu xool ñoo xamante ni ñu dëkk bi ñor te dundunu askan wi dëkk bi ñor leen, ñu dénk leen ndox mi, ñu di ko saytu. Ndax ndox mi moom li ci nekk ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne am na fii ñu fi mas a toog ne am na ay wan yun suul yoo xam ne yii dañ ko dagg. Te effectivement keroog biñ ko toppee ànd ak ñooñu ñu di ko gas, màggal Tuubaa su ne nit ñi dañu am jafe-jafe ndox. Te pourtant dañuy débloqué ay camion de citerne ñëw fii di maye ndox. Te camion citerne yi ñuy may ndox yi maye ndox yëpp Tuubaa, benn bu ci dem Dakar wuti ndox amul. Ñëpp ci biir forage yi Touba yi la ñuy duyee ndox di ko mayaat waa dëkk. Kon Touba manqué ndox. Li fi nekk ci ay forage mënunoo wax ne Touba dafa manqué ndox, ndax plus de 37 forage mi ngi ci dëkk bi wala lu ko ëpp. Te li ci gën a yéeme te ma di la ko waxaat mooy ñoom nee nañ Touba dafa am napp boo xamante ni dem na ba kër yu bëri léegi ñoo ngi génn ngir ndox. Ab dëkk nan la mën a amee napp ba noppi ñu wax ne dafa manqué ndox? Touba boko gis nañ ci bëtu ndox boo xamante ni mën naa yor Touba gépp ak lu génn Touba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.